Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Arène nationale ba léegi mu ngi neex, arène nationale ba léegi mu ngi saf, ndax saf sap def na fi lu saf sap, daal di daan ki nga xamante ne ni moom mooy njël fu jël ba amul benn werante. Mbokk yi, ma ne ko boobu moo doonoon deuxième combat bi, waaye troisième combat baa ngi nii. Tey loolu, troisième combat baa ngi nii, mbokk yi. Nee naa la Avenir moom mooy jàkkaarloo ak ki nga xamante ne nii moom mooy Sa Bawol. Ndeysaan, Sa Bawol nekk igri Doudou Bakassar, Avenir nekk igri Kër Massar mbooloo. Sëñ Babacar, nuyu naa la, borom SS 123 TV, sama xarit. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xamante ne nii moom la lamb bëgg ak li lamb bañ. Waaw, ki nga xamante ne nii moom mooy Sa Bawol reena bi ko arbitre bi ne bugguma ñu jekku mbër nga kolaj ko, wala bugguma ñu jekku la nga mat sa morom, mu daal di ree. D'accord nañ si la arbitre wax, laaj na leen ndax pare nañ. Arbitre bi soufflé na. Dimanche, Sa Bawol tey di dimanche 27 octobre 2024, fii ci arène nationale, journée Mbewaan Production. Avenir, Sa Bawol. Sa Bawol jàkkaarloog ñun, jiital pied gauche, door na moom Sa Bawol. Avenir woon ñu ginnaaw, jiital pied droite, baare na li nga xamante ne moom mooy Bawol, dox ci kawam. Ñoom ñaar ñu, Avenir ak Sa Bawol nag, ñaar ñi ay ndaanaan, ñaar ñi tamit ay xale nañ. Mbokk yi, mu ngi noonu. Bii moo waroon doon quatrième combat bi. Saf Sap bëre troisième combat bi, waaye yaakaar naa daa am combat bi jot a yàqu, looloo waral Saf Sap nga def deuxième combat, Avenir bëre troisième combat. Mbokk yi, ñu ngi xeex, Avenir moo cokkaas léegi. Ndeysaan, journée Mbewaan Production, Ibra Diouf le Baye Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Madame Catalina, nuyu naa la, ziar naa la. Avenir, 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 ah, ma ngay xeex ak moom, gauche droite lay def. Sa Bawol day door di déplacé wu di ñëw. Nee naa la pied gauche da jiital, kii jiital pied droite, dinañ xeex, dinañ bëree. Ndeysaan, borom kéemaan gi Ibra Fall, ko jaayul café baaxul. Dégg naa nag café gi seer na, waaye nañ ko wàññi, nañ wàññi café Touba bi, waaye yokkaat kaas yi. Avenir door na waaye dalul. Ndeysaan, Sa Bawol a ngi reculer rek, toog di ko déglu. Ñaari xale yaa ngi nii di bëree. Borom kéemaan gi, nuyu naa la, ziar naa la, na sa jàmm yàgg, kenn du yow. Mbokk yi, nee naa la ba léegi nii lay mel fii si arène nationale, surtout journée Ibra Diouf, Mbewaan Production. Abou Sefa, nuyu naa la. Avenir, Sa Bawol cokkaas na léegi waaye demul. Arbitre bi nee na leen ngeen bëree. Abou Sefa, na sa jàmm yàgg, maa ngi lay nuyu di la ziar, l'empereur des reporters. Ma ne ko na sa jàmm yàgg. Avenir, Sa Bawol door na léegi, Avenir moytu ko. Ndeysaan, Avenir a ngi ne tekk di ko déglu. Avenir dem na, door na, taxawaat. Sa Bawol mu ngi ñëwaat moom it, dal di def déplacement latéral en gauche, jiital pied gauche. Maam Naar borom Bawol, nuyu naa la ci loo ne kenn du yow. Ci loolu ba léegi, mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi déglu wante. Nee naa leen dañoo mën a bëree kaan, macha Allah, ay naanaan nañ, ku juum daanu. Ay waay, ndaw Samba ndaw, ma ni ko ku juum daanu. Dañ koy déglu wante, togg ko bam ñor xomm, doog koy yëq. Ma ni ceebu jën kenn du ko yàqamti, ndax cin bokkul safin, déedéet. Avenir, Sa Bawol, ñu ngi déglu wante. Avenir, Sa Bawol, ba léegi ñoom ñaar ñu ngi déglu wante. Avenir dem na, waaye nag Avenir day cokkaas. Sa Bawol bu mëbee, Avenir day daal di reculer. Nee naa la moom moo ñëwoon ginnaaw moom Avenir. Sa Bawol jàkkaarloog ñun, jiital pied gauche di cokkaas, main gauche armée, main droite. Avenir tamit aj gardam. Avenir door na ko, touché na ko. Avenir ngay xeex ak moom, main droite ba, main droite lay xeexee. Avenir ngay xeex ak moom, mbaa door mu daanu du am. Sa Bawol, Avenir, Sa Bawol, Avenir, Avenir ngay xeex, ñu ngay door. Sa Bawol ngay résister, Avenir nga koy pousse, Sa Bawol ngay résister. Ñoom ñaar jàppante nañ. Nee naa la ñaari xale yi dañoo mën a bëre. Laa ilaaha illallah, lambi xale neex. Ndeysaan, ma ni bëre xale koy def, waaye football it xale koy def. Cey Barça démb nam def Real. Avenir ak Saf Sap, ñoom ñaar nuñ nar a defante. Laa ilaaha illallah, dama juum. Ma ni ko Avenir ak Sa Bawol nuñ nar a defante. Cey loolu, mbokk yi, combat baa ngi nii, bi may troisième combat bi tey, journée Mbewaan Production. Nii la mën a demee. Ñaari xale yaa ngay xeex, ñaari xale yaa. Loolu la Sa Bawol am na lum tante, placage loxo waaye jàllul. Loolu nañ naan maliyel, ñu laal di rëpp jugaat. Amateurs yi, supporters yi, ñëpp yuuxu nañ. Avenir, Sa Bawol, ñu ngi toj stade bi, macha Allah. Lii mooy lamb xale. Ndeysaan, sama nijaay Baye Sall léegi loolu la ma wax. Nee na ma kii di Ibra Diouf daa ànd ak ay moromam, daa ànd ak ay xale, moo tax mu mun a tëggal xale yi. Waaye xale yi duñ rusoowuñu ko, ñu ngi wone seen bopp. Ndeysaan, cey loolu, journée Mbewaan Production. Mbokk yi, nee naa la bii mooy troisième journée su ouverture saison 2024 2025. Démb sama nijaay Badiane Production, journée mujjul am, daa jot a yàqu. Ndeysaan, Badiane Production, ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar. Journée 26 octobre la woon, démb daa mujjee yàqu.
Waaye nag ki nga xamante ne nii moom mooy Mbeewaan, moom journée tey am na. Ñu ngi nii ci nañ nekk di dérouler, di doxal, di wax muy neex. Kenn du Ibra Diouf, borom Mbeewaan Production. Waaw, mbokk yi, mu ngi neex ba léegi. Bi mooy troisième combat tamit ci digg géew bi. Ñaari xale yi jàppante nañ, temps de récupération. Avenir di rokko si suuf. Mbokk yi, nee naa la Avenir bi moom mooy Avenir bu Kër Massar mbooloo. Saa Bawol, Doudou Baka Sarr, luñ bëgg mu ngi koy bëtt, bañ na. Avenir rasu na, génnaat, jàppante waat ak moom. Mbokk yi, Saa Bawol am na ñaari loxo ci ngem, Avenir am ñaari loxo ci ngem. Ñu daal di saa yu jëm ginnaaw, kenn ku ne ràcc di déglu. Avenir, Saa Bawol, placage, bañ na, génn na saako yi. Ñaari xale yi ay ndaanaan nañ cay loolu. Waaye lambaay, ma ne ko na fubal dekkee démb, noonu la lambee dekkee tey fii nii arène nationale. Cay loolu, ma ne ko Barça Real la woon démb, nii la demee woon. Waaye tey Avenir ak Saa Bawol fii ci arène nationale, lamb tekki na fi. Ma ne ko bëre xale koy def. Arbitre baa ngi wax ak moom, avertissement pour Saa Bawol parce que daa génn saako yi, soufflé waat na. Ñu ngi jël seen temps di defaruwaat, kenn ku ne di déglu sa morom. Ñaari xale ay ndaanaan nañ, ñaari xale ay ndaanaan. Arbitre wuyul, am na lu xew. Mi-temps, ñaari xale yi mi-temps nañ, ay ndaanaan nañ kenn. Mbokk yi, del si waat nañ si deuxième mi-temps bi. Arbitre bi nam ko defee woon sa ba ñuy tàmbali, loolu la delloowaat, di leen wax li làmb bëgg ak li làmb bañ. Bëre bi ci biir géew bi la, fii lay commencé, fii lay jeexee. Boo demee leen saako yi, damay avertir. Arbitre bi soufflé waat na. Deuxième mi-temps, ñaari xale yaa ngi noonu. Nee naa la Avenir ak Saa Bawol. Avenir woon ñu ginnaaw, Saa Bawol woon ñu jàkkaarloo ak ñun. Mu demee comme ni mu demee woon ci première mi-temps bi, même pied, kenn changé wul tànk si ñoom ñaar, même léwoto. Ñaari xale yaa ngi dox di daje, di demee latéralement à gauche. Avenir cokkaas na, loolu cokkaas la, waaye Saa Bawol mu ngi ràccu ret, daal di koy déglu. Ndeysaan, ñaari xale yi ay ndaanaan nañ, nañ leen seetaan. Ñaari xale yi jar nañoo fekk ci biir, may leen ndox ñu naan, maa nga may leen boisson king bu bëri, ñu daal di féexal seen xol. Madame Catalina, kenn du yow, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ndeysaan, maa ngi lay jaale Papa Faye, maa ngi lay jaale suñu rakk jooju noonu foofu sa jaxaw siin, Farba Faye. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xale bu doon jàmbaar la, xale ndaanaan la. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, kenn mënul wax ci moom. Tata Marème, madame la maire, maa ngi lay jaale sa mama, sa doom, maa ngi la koy jaale. Waaye nag ñu ngi fi nga xamante ne ni moom mooy arène nationale ba léegi. Troisième combat bi, journée Mbewaan Production di Ibra Diouf. Combat bi dox ci diggante Avenir ak Saa Bawol. Saa Bawol écurie Doudou Baka Sarr, Avenir écurie Kër Massar mbooloo. Avenir woon ñu ginnaaw, yor ngeen lu weex li, am tuuti lu orange ak lu rouge, moom moo cokkaas nii. Saa Bawol moom moo jàkkaarloog ñun, yor ngemb lu ñuul li, am ay sengoor yu weex. Mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi lewatoo. Saa Bawol tamit cokkaas na ba pare, pied gauche la jiital. Ki nga xamante ne mooy Avenir, pied droite la jiital. Nee naa la ñaar ñii dinañ xeex, dinañ bëre. Buñ xeexee mu neex, buñ bëree nga gis làmb, ndax ñoom ñaar ñëpp a waane te dañoo mun li ñuy def. Xoolal Avenir ni muy déplacé woo, nga xool ko xam ne kii ndaanaan la. Xoolal ay takkaayam, xoolal Saa Bawol ay takkaayam ni muy déplacé woo. Cokkaas na, laa ilaaha illallah, armé na waaye dalul. Saa Bawol moom moo ñu mujjee woon ginnaaw, Avenir jàkkaarloo ak ñun. Kon xam nga ni lamb ji métti na. Ñaari xale yaa ngay rond central, ñu ngay wëndeelu di tourner. Arbitre, ñaari xale yaa ngi bëree, waaye arbitre bi daa bëgg mu gën a gaaw, ndax yeneen lamb am na balaa temps bee jeex, match nul di am, bëggul loolu. Waaye fi mu toll nii, bu fi temps bi yemee, ah, Avenir day daal di gagné, ndax Saa Bawol jot na benn avertissement sànq, daa génn saaku yi. Waaye eggaguñ foofu, ñu xool ndax ñaari xale yi bëgg nañoo def dara. Kenn ku nekk bëgg naa wone boppam. Ba léegi ñu ngi dox di daje, di cokkaas sante ñoom ñaar. Gis nga, dañuy cokkaas sante ba léegi, changement de pied amagul. Ñaari xale yi jar nañoo bàyyi xel ci làmb. Ñaari xale yi respecté nañ géew. Ñaari xale yi mun nañ bëre, macha Allah, te ay ndaanaan nañ ndax dañoo waane. Avenir, Saa Bawol, kii bàyyeekoo Ndakaaru Njaay, kii bàyyeekoo fi nga xamante ne nii moom mooy Kër Massar. Ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu si digg géew bi. Mbokk yi, nee naa la nag bii mooy deuxième mi-temps bi, di troisième combat ci journée bi tey. Ndeysaan mbokk yi, tey di 27 octobre 2024, fii nii ci arène nationale, Avenir, Saa Bawol. Ndeysaan, Saa Bawol cokkaas na léegi, Avenir daal di koy génnee ak lan droite. Avenir mëb na, Saa Bawol reculé, mu taxawaat. Avenir mëbaat na, Saa Bawol reculé waat. Arbitre puusal tuuti, waxal ak Saa Bawol. Arbitre bi nee na la nga taxaw. Saa Bawol jàpp na tànk Avenir, Avenir génnaa na, jàppaat na tànk Saa Bawol, lancé droite. La ilaha illallah, cey lii. Waaw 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 waaw, combat bi métti te neex. Cey ndaanaan, ma ne ko làmb nii lay mel. Ñii ñoo jar a tëgal combat, ñii ñoo am jom, te nag dañuy mobiliser wu bu ñuy ñëw stade. Ibra Diouf, gàcce nga laama, say morom ren nga daal di tëgg, say morom ren nga àndal. Saa Bawol cokkaas na ko léegi, dóor ko ci dënn, Avenir reculé. Cey doole doxul jàmm. Waaw waaw, ñaari xale yi ba léegi ñu ngi déglu wante. Arbitre bi nee na leen ngeen yokk li ngeen def, gën leen a bëre mu gën a gaaw. Ndeysaan, waaw, stade a ngi neex. Cey loolu, déglul géwél yi. Ma ne ko bu lamb tollee fii, géwél yi rek ngay dégg. Xoolal loolu, cey boobu baax. Eh waay, ndaw Samba ndaw, déglul loolu.
Ma ne ko déggal loolu. Eh waay, Avenir mëbaat na. Avenir, boo mëbee da ngay dem. Avenir, li nga mëb te demoo dafa bëri. Boo mëbee da ngay chercher xeex bi ba xam looy am. Waaye nag sa adversaire ndaanaan la. Boo chercher xeex bi mun na laa sàcc suuf. Arbitre bi arrêté na combat bi, nee na ngeen ñëw si digg géew bi. Deuxième avertissement pour Saa Bawol. Ah, premier avertissement pour Avenir. La ilaha illallah, mbokk yi, 2-1 pour l'instant. Avenir, Saa Bawol xeex nañ. Avenir dóor na, Avenir dóor na, Saa Bawol bàyyiwaat na. Avenir, xeex boobu ngay xeex baax na. Boo continuer xeex bi dara mën naa am. Ma ni xeexal ci kaw, sàmm si suuf ngeen bëree. Saa Bawol, yow it moytul ku ci kaw, jéem a am ci suuf, jàpp Avenir. Lamb bi daal di féete boor. Ñu xool ba xam ndax dinañ ko doxalee noonu li ma wax. Ba léegi ñoom ñaar ñu ngi dégluwante. Avenir, xeex arrangé na la. Saa Bawol, yow it tànk arrangé na la. Xool leen noo leen naxante, lamb calcul la. Avenir, Saa Bawol. Avenir féete à gauche, jiital pied droite ba léegi. Ah, Saa Bawol féete à droite, moom it jiital pied gauche ba léegi. Toujours xelam ak bëtam mu ngi ci tànk bi nga xamante ne nii moom mooy tànku Avenir. Waaye Avenir ba léegi daa yor mbàccum Baay Faal boo xamante ne nii bu la dalee mën ngaa àgg suuf. Looloo waral combat bi yàgg. Kenn ku ne da ngay calculer. Ñu xool ñaari xale yi, mbokk yi, ñu ngi si deuxième mi-temps bi nag, te kenn ku nekk am na avertissement. Waaw, waaye Saa Bawol am na ñaar, Avenir am benn. Kon mun nañ ne bu fi yemee te jël amul, Avenir da koy daal di gagné. Ñu seetaan ba xam ndax dina fi yem, ndax li nga xamante ne mooy bëre ñaari. Ah, arbitre bi arrêté waat na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat. Arbitre bi nee na combat bi jeex na. Arbitre bi nee na combat bi jeex na. Arbitre bi nee na combat bi jeex na. Avenir ak Saa Bawol. Ah, waxoon naa la ko, waxoon naa la ko. Avenir mooy daal di gagné ki nga xamante ne nii moom mooy Saa Bawol, ndax Saa Bawol daa am benn avertissement, Avenir am ñaari avertissement. Ñu ngi noonu di kottante si digg géew bi, fair play. Ndeysaan, gis nga coach Doudou Baka Sarr a ngi noonu, mu ngi koy encouragé, di wax ak moom nan ko bu beneen yoon ne bugguma lii, waroon nga koo jeexalee nii. Waaye Avenir, xool ko, mu ngi noonu di dem si ay supporters am, di daal di wër géew bi. Mbokk yi, bii moo doonoon troisième combat bi, victoire par décision, par avertissement, mu daal di jeex.